Bismillahi rahmaani rahim. Dog bi dog bu gàtt la boo xam ne sëriñ bi da cee leeral kan mooy murid ki namu Yàlla ak kan mooy marid ka fettarlu topp seytaane. Maanaam kon waaye Yàlla ak waaye seytaane. Dog bi da cee bëgg a ràññeele seen diggante. Daa njëkk xam le nag kan mooy murid. Moo tax mu ne wasful murid tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu. Nee na murid mooy koo xam ne bëggut lu may Yàlla, wutut lu may Yàlla, Yàlla rek ko ñor, Yàlla rek lay wut. Koo xam ne noonu la mel, Yàlla rek la bëgg, Yàlla rek lay wut, Yàlla rek ko ñor, kooku Yàlla dana ko àggale ci moom, dana àgg ci Yàlla. Bu ko defee Yàlla defal ko lépp luy aw yiw. Fasluk ala yaday murabbin naasixin yaquudu lil ilaahi bin nawaasixi. Fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Daa wax ne bëgg a yegg ca Yàlla, dem ak sa bopp ba àgg ci Yàlla daa jafe lool. Kon faw dangay seet sëriñ boo xam ne yegg na ca Yàlla, am na Yàlla, nga jaayante ak moom, jébbalu ci moom, mu laabiire la, wommat la, yeggale la ci Yàlla. Nee na nag faaw nag dangay seet koo xam ne moom am na Yàlla bu wére wér, yegg na. Waaye bu fekkee dangaa jaayante koo xam ne yeggut, mënewut ak Yàlla, kooku du la mën a yeggale. Fa xaysuma amaraka al murabbi famtasil amra tasil li rabbi, wa xaysuma nahaaka an cheyin fala tamil lahu wa harridan laa taxfula. Idil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Nee na sëriñub tërbiya dëgg-dëgg, lu mu la digal na nga fexe ba def ko, na nga ko def. Lu mu la tere na nga ko bàyyi. Ndax li am ba am mooy moom ànd gi mu ànd ak yow, Yàlla rek tax, dalaa bëgg a teete, teete la ba nga yegg ci Yàlla. Loolu dong la ànd ak yow, loolu dong la jublu ci yow. Kon lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi. Mu ne saa yow jóge nag di wuti ngërëm, na ngay seet lépp loo xam ne dalay xañ ngërëm, na nga ko wattandiku. Lépp loo xam ne day tax daal du am ngërëm la, na nga daw loolee sori ko. Faman ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka, wa man ala ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatma in. Nee na ñaar ñi rekk ñoo fi nekk, waaye Yàlla ak waaye seytaane. Koo xam ne nag wanu la Yàlla, tegtalu la Yàlla, leneen la lay wan lu bokkut ak Yàlla rek, kooku nanga ko daw te nga xam ne daa sànk ba noppi bëgg laa sànk. Mu ne nag sëriñ bu mat bi nga xam ne moom Yàlla la lay wan, di la tegtal Yàlla, di la wommat jëmale ci Yàlla, kooku na nga fexe ba bul juyoo ak moom mukk. Ndax saa yoo juyoo ak moom rek danga ko bàyyi dem topp seytaane. Kun muminan wa musliman wa muxsinan in rumta sayran lil ilahi taxsuna. Laa tatruki al aqaida sunniya wa laazimi al ibadata al mardiya wala takun multafitan li gayri man lahu al ibaadu wal fiaalu wa zaman. Dane képp koo xam ne daa bëgg àgg ci Yàlla, na taqoo ñett yii te bañ caa génn mukk mukk, mooy imaan, islaam, ihsaan. Taqoo gëm Yàlla te wéye santaane Yàlla ci kaw suuf, te boole ci lépp lépp nag Yàlla rek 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 tax, Yàlla rek tax ngay def ak a bàyyi.
Al imaan kon mooy gëm Yàlla te wéetal ko. Al islaam mooy wéyee la mu la sant ci kaw suuf. Al ihsaan nag mooy tasawuf, di ak taalibe, di Yàlla rek rek ñor la, tax ngay def, tax ngay bàyyi. Moo tax mu naan wala takun multafitan li gayri man lahu alxibaadu wal fiaalu wa zaman. Mooy bul geestu ku dul ka nga xam ne moom moom jaam ñépp, moom seeni jëf, moom barab bu ne ak jamono ju ne. Yàlla moom rek na nga ko dëgmal ne ko màkk, tax mu tax moom rek na tax ngay wax, na tax ngay jëf, bul geestu lu may moom. Loolu mooy ihsaan. Mu ne yaasimuka tawxiidu min kufrin fa bux wal fisqa takfiika al ibadatu fa bux wa min riyaain yaasimu al ihsaanu qalbak haadihi hiya al xisaanu. Daa wax ne képp kuy wut Yàlla, ñett yi daa mënta ñàkk ci moom. Ba njëkk mooy tawxiid. Tawxiid du mat sëkk mooy gëm Yàlla te weetal ko, ndax bu ko deful rek daa di weddi Yàlla, doon ab yéefar. Wéyale santaane Yàlla it muy islaam mënta ñàkk, ndax ku ko defut doon ab kàccoor. Ab kàccoor mooy koo xam ne day moy Yàlla ci ay cëram. Ixsaan it mënta ñàkk ca moom, mooy tasawuf, mooy sellal la muy jëf ak la muy wax lépp Yàlla rek rek tax, ndax nee na su ko deful rek daal di doon am gistalkat, koo xam ne day ngistal, mooy la muy def Yàlla taxut. Te jëpp wax wala jëpp jëf balaa baax ñu mën koo nangu, day aaja mu sell, Yàlla rek rek tax. Nee na kon képp kuy wut Yàlla rek, ñett yi faw nga taqoo ko door a mën a yegg ci Yàlla. Sëñ bi nag njàngaleem mépp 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 du génn ñett yi, du génn imaan, islaam, ihsaan. Fu mu toll rek daa ko tudd, di ko tomb, di ko misaal, di ca wax ay wax yu bare bare bare, di ko xeetale, muy imaan, islaam, ihsaan. Mu ne wa kullu man daa li rabbihi bila sabilihi fa innahu lan yuqbala. Mooy képp koo xam ne daa jug ne Yàlla lay wooteel, kooku faw mu jaar ci yoon wa. Waaye koo xam ne daa jug ne Yàlla lay wooteel, ci Yàlla lay jëm di ca woote, te jaarul ca yoon wa, kooku du àgg, du yeggale. Ndax suñ borom bam ne wa man axsanu xawlan mimman daa ilallaahi, da caa teg wa amila saalihan wa qaala innani min al muslimin. Kon képp koo xam ne daa wax ne day woote ci Yàlla, faw mu taqoo imaan, islaam, ihsaan ba noppi nag di ca tege, da cay tegu ci loolu mooy yoon wa, mu tege ca ba noppi nag di ca tegaate. Nga xam ne kon bi mu ne dog bi da cee bëgg a ràññetle diggante murid, mooy ku namm Yàlla, ak marid ka fetteerlu. Kon wa kullu man daa li rabbihi bila sabilihi, koo xam ne day woote jëme ci Yàlla te jaarul ci yoon wa, kooku mooy marid, mooy ku fetteerlu di waayi seytaane. Ku ko topp nag mu alag la. Xaaka tihil qitaata yaa muridu yanxu li xayri durrikal maridu. Mu ne yow taalibe bi, dog bi ma def di ci ràññetle diggante murid ak marid, nanga ko jàpp bu baax te jëfe li ma ci wax. Boo ko defee day seytaane du la mën a lor, du la mën a yàqal. Daal koy tëjee alhamdulillahi wa salla sarmada musalliman ala nabii ahmada wa alihi wa sahbihi wa taabiin maa li siwaana saaq rabbuna layin. Da ko tëjee rek salaatu ak salaamu, daan ne li feek rek Yàlla mi ngi womat Iblis di ko jëme ci keneen wala feneen fu dul nun, loolu li feek mi ngi am, ah Maa ngi ñaanal, maa ngi sant Yàlla. Daa njëkk sax alhamdulillah te di ko sant Yàlla. Daane nag li fekk nag Yàlla mi ngi wommat Iblis rek di ko jëme ci keneen ku dul nun, Yàlla nay saxal salaatu ak salaamu ci yonenteem ba, moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ña leen topp ca seen ginnaaw.